Asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangub sang yi, ñu ngi fii tey Kër Momar Sarr ci gox bu ñuy wax Ndimb, ànd fi nag ak suñu papa Abdoulaye Lam, seet si woon fi nag.
Njaboot gi nga xam ne sunu borom mi def lu ko soob ci ay jaamam moo teg ci ñoom nattu bi tax ñu ñëw ngir seet naka lañ leen mën a jàppale.
Man nag ñii nag yaa moom ma Yàlla jox ak di sant sama borom kër, noonu la sonn si ñoom. Wallaay dañuy tëdd ba guddi duñ nelaw, day jóg di boot kii, man ma boot kii. Bu nelawee si moom day jóg boot, man ma boot, ñu gàddu di kër di ndax ba nelaw ak sama benn doom bu góor ak kii. Ku ne da ngay nax ba nelaw rek ñu nelaw. Amuñu liggéey nag, ñoom ñaar la leen Yàlla jox.
Yàlla ko séddi lii. Ku mu sédd Yàlla ku mu séddi cër, fokk nga jël sa cër.
Tey ñi nga xamante ne ni dañu bokk ci sunu njaboot, ñun ñu jiite association handicapé yi, ñu ñëw def déplacé wu def lu mel ni ci ay ndimbal, mën nañ ni ñun lañ ko defal.
Lii ma gis nii day wan dañuy woote, dañuy def appel ci responsabilité élus locaux yi.
Yàlla kum narta fay nag du la liggéeyloo, ndax liggéey ba ëllëg mooy yamal xiyaam. La compte yamal xiyaam boobu lu fa waay deful doo ko fa jëli. Kon Adja Ndeye, lii ngeen def yal na bokk ca compte yamal xiyaam ba.